Kii moom dafay laaj mu ni dafa bëgg a nekk li nga xamante ni moom mooy juge fii ci Sénégal, mais xam na ni réewum Sénégal ñoom àttewuñu li nga xamante ni moom mooy charia. Léegi muy laaj ndax loolu dafay bokk ci li nga xamante ni dafay dugg ci wàllu yàq Société islamique.
Naam. Jamil, bu njëkk boroom xam-xam yi li ñu doon wax ci wàllu jàng ay droit mooy nit ki na ko moytu, bu mu fa dugg, na ko éviter. Boobu mbir yi fa la tolloon. Mais léegi bu fekkee jullit ñi demuñu jàngi droit, nekk ci attekaay yi, ñen ñoo fay nekk? Du ñeneen ña fay nekk di ñu atte wala déet? Tayib, borom xam li ñuy wax léegi mooy nit ki na fa nekk tey jubal kéem kàttanam, parce que atte, jugement, même bu fekkee ne cosaanu loi bi du charia, mais bu fekkee ne ki tooñ nee nga ko yaa tooñ, ki nga xam ne moom lañ tooñ jël nga àqam jox ko, charia bu fa nekkoon nit loolu lay def wala leneen lay def, loolu lay def. Moo tax yow fexeel boo fa nekkee nga jubal, nga jubal, jéem a tënku ci njub gi Yàlla teg. Mën nga faa nekk di li ngay def nekk charia te doo wax na charia lay atte, wala déet, wala mënul nekk, lu mën nekk la. Moo tax yow boo fa nekkee jubalal, képp ku ñu la indil mu leer na ne moo tooñ, sanctionné ko. Ki nga xam ne moom lañ tooñ, fexeel mu jot ay droit am, mu jeex. Wallahu taala alam.
Aywa. Aywa, ñaari question rek la ñuy jëlaat pour mun a jeexal incha Allah. Kii dafay laaj mu ni moom dafa bëgg dugg parfois ci yenn concours yi wala lu ci mel ne armée. Mais parfois dañ leen di obligé ñuy wat seen i sikkim wala ñu leen di tere julli. Léegi ndax loolu?
Ak question buy revenir la, booy dem armée dañ lay obligé nga wat sa sikkim wala doo julli. Mais man jàpp naa ni jar na def investigation, ndax dafa am loi ci Sénégal, loi buy wax ne kuy def formation militaire da ngay wat sa sikkim. Su fekkee loi la moom, su boobaa nit ki na seeti feneen te mu dem jaari ci niveau boo xam ne niveau élevé la, nga xam ni day nekk officier sans mu jaar ci formation yi nii ñuy tas yaramam ba pare di ko watloo sikkimam. Benn beneen bi mooy bu fekkee du loi, ñi ngi dugg armée bañ ko, parce que nag kenn amul droit obligé nit ki loo xam ni loi bi obligé wu ko nit ki. Benn waaye mooy toog rek mu déranger ko, mu ni vraiment ki ñëw ci armée nekk fi warul am sikkim, parce que moom sikkim da koo déranger. Mais man gis naa ay homme de tenue yu am sikkim, loolu ma jaaxal. Damaa gis ay homme de tenue, ay policiers, douaniers, militaires yu am sikkim. Ma jàpp ne kon bu fekkoon c'est interdit par la loi, ñoom kon duñ ko def. Kon bu fekkee ne ay groupe individu ñoo koy tere, su boobaa dafa aajowoo jóg waaye ne xanaa nekkatuñ ci démocratie wala réew mi di réewum démocratie, du démocratie la ñuy woote. Boo demee armée da ngay fekk ku watu nel wala déet, am ku sëqal karawam wala déet, ah, am ku rastawu sax peut-être mën naa am. Léegi yow nga ne yow da nga préféré bàyyi am koo xam ne dafa sëqal mustaasam, mustaas yi sëq lool, buy naan sax mustaas yi naan, ñu bàyyi ko ci. Léegi yow ñu ne la watal sa sikkim, su boobaa bu fekkee loi la, jar na xool beneen solution. Bu fekkee du loi nag, ñi koy def am fulla gu toll ni wane ne lii amul benn loi bu ñu ko exiger. Moo tax ma jàpp ne jar na def investigation ak ñi nekk armée, laaj leen effectivement ndax dafa am loi buy interdire waa am li nga xam ne mooy barbe ci wàllu armée. Man gis naa armée Amérique, gis naa français yi seen armée yi, américains yi seen GIA yi, gis naa ñu yor ay sikkim. Donc jar na laaj ndax ñun suñu roi réew daf ko tere wala déet ba pare.
Barakallah fiik. Dernière question bi moo nekk mu ni kii moom dafay laajte lan moo war a nekk comportement ki nga xamante ne nii dafay dëkkal ñoo xamante ni yenn saa yi ñu wax waxi shirk wala jëf-jëfi shirk yoo xamante ni xëy na bu waxee astaghfirullah mu ne leen mën nañ ko gisee neneen daal.
Ala kulli xaal, lu complexe la ci dëkk bi ñu nekk. Saa boo xëyee sa nopp dalu, saa boo xëyee sa bët dalu, di nga dégg shirk, di nga gis shirk fii moom ci réew mi, mënoo ko éviter. Koñ bi nga dëkk, ah, mbedd mi ngay dox, place yi ngay dugg, service yi, bureau yi, marché yi, moom da nga ko dégg. Léegi nag même ba ci média yi, nit ki lim mën su boobaa mooy relation bi mu am ak nit ñi, relation bi mu am ak nit ñi ci lay sukkandiku exploité ko léeg-léeg. Mooy bu fekkee mayee na nga leeral, nga leeral, bu mayee nga orienté, nga orienté, su mayee nga jàngal, nga jàngal ko. Mais bu fekkee ne wax ji day jur fitna nag, su boobaa moom al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar la ko taxoon a jóg day dem. Mooy li ko taxoon a jóg mooy maaruf ñëw, munkar dem. Bu fekkee munkar bu gën a rëy mooy ñëw, su boobaa nit ki day gàttañlu daal di bàyyi loola. Beneen bi it mooy façon bi muy réagir mën naa am solo ci mbir mi, façon bi nga xam ni moom lay réagir ci nit ki nga xam ne dafa tàbbi ci loo xam ne bokkaale la, wala mu wax kàddu goo xam ne kàddu kéeféer la. Am na correction boo ko mën a def bu tegee ci xam-xam ak yar ak teggiin, su boobaa nit ki mën naa nangu, wala bu nanguwul tamit mën naa xam ne li nga ko wax dëgg la, li nga ko wax dëgg la, mu am jàmm, nga am jàmm, mu dem, xelam dina travailler xelam, mu xam ne waa ji li ma wax dëgg la. Mën na ko bañ a nangu sa kanam, su wéetee mën na am Yàlla ubbi ci dëndam, mu daal di koy nangu.
Parce que fii moom problème bi ñu am mooy dañoo amul distinction ci bokkaale. Li ñuy def jàpp nañu ne bokkaale, dañuy jàpp ne dafa am benn groupe individu boo xam ne ñoo jàpp ne lii bokkaale, mais l'islam jàppee wu ko bokkaale. Léegi loolu mooy problème principal bi, mooy lii nii yéen a jàpp ne bokkaale la, alors que lii mooy bokkaale sharia, mais ibaadu yi, wahabi yi, salafi yi ñoo jàpp ne bokkaale la. Léegi problème amul, problème am na, alors que jëm mbir mi ci boppam du problème mu nangam, mais texte yi sharia moo ne lii bokkaale la, te ki la koy wax dalaa bëggal jàmm, yow nga jàpp ne yow li ngay def nii dara nekku ci. Su ko defee loolu dafay jur li nga xam ne mooy problème. Su ko defee ki nga xam ne par exemple dafa ñëw di waat ci keneen ku dul Yàlla, da nga koy xam loo ki ngay waat xamul ne yaa ngi waat ci moom. Beneen bi, lu tax mënoo waat ci Yàlla? Bu dee rek lu wóor nga bëgg, Yàlla gis na, fekkee na, xam na, yëg na, cerné na mbir mi. Waaw, waatoon ci Yàlla moo gën a yenu maanu ngay waat ci keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala. Dafa laaj jàngale, laaj patience, laaj xikma ci wàllu corriger ak jàngale. Su ko defee ci la mbir mi di mën a jubbantiku. Mais ñu ëpp ci nit ñi nag duñ mën loolu. Beneen bi aussi mooy léeg-léeg bërëb yi ko nit ñi di waxee dafa am ay seytaan ak nit ñi fay nekk yoo xam ne soo ci duggee te amoo ni nga ci duggee baaxul, dañuy jël mbir mi jox ko ampleur, transformé ko, tuumaal la wax yoo xam ni amaana sax yow waxoo ko, te loolu lépp lu mët a sóoraale la. Wallahu taala alam.